Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéenay safoo son bi di Buzz Actu 221. Foofee nga xam ni moo di Mbàkke, kile di Ousmane Sonko, njiitul Pastef les Patriotes, daal dinay addu jëmee ci ki nga xam ni moo di moom Adama Faye, ci kàddu yi nga xam ni yëkkati woon na ko néegi ni démb. Waaye tamit yëkkati na bu baax ci ay kàddu jëmee li nga xam ni moo di taxawaay bi militant militante yi war a am ci parti bi di Pastef les Patriotes. Waaye rawatina saa su ne gis nañu bu baax li nga xam ni moo di politique bi Pastef di doxalee depuis que mu dugg ci li nga xam ni moo di langue politique boobile. Ndax kat gis na moom Ousmane Sonko, mën nañ ne kàddu yi am solo la daal di wax, dinañ leen ko daal di dëgtal. Waaye ci loole daal di xamle jamono guñ toll nii ñenn ci ñu bëri dañ daan jël li nga xam ni mooy politique di ko daal di dundee bu baax a baax. Ca loolee dafa daal di jeex ci mim réew di Sénégal, ndax kat Pastef les Patriotes ñoo fi indi politique bi nga xam ni jamono guñ toll nii loolu dafa métti ñi nga xam ni dañ ko doon dundee bu baax. Ndax kat bëriwaa na ñu bëri ñi nga xam ni ay politiciens lañ, ñoom lu ñu daan xamoon mooy saa su ne bu campagne amee wala li nga xam ni ay meeting la wala lu ci mën a demee lu nekk, dañ daan jël ay xaalis 2000, 2500 jàpp 5000 jox ko ñi nga xam ni seeni militants lañ, saa su ne di leen woo ci leen li nga xam ni day daal di doy waar ci meeting yooyu le. Waaye nag du ci yem, daal di xamle ñooñu buñ njëkkee seen pancarte rek lañ daal di yor ngir kat daal di fësal li ñu bëgg a wax. Waaye buñ ci jugee mun nañ ne dañuy dem seen yoon, du am benn li nga xam ni tey jii moom la indi comme stratégie ngir kat di xamle bu nekk kenn yenn potentiel yi nga xam ni daal dinay am ci gox goxaat yi, comme moom nu mu koy defee saa su ne fu mu dem dina waxe pôle bi nga xam ni moom lay daal di expliquer ak mën nañ ne gañaa yi nga xam ni réew moomu, dëkk boobule, gox boobu war nañ ko mën a di am. Loolee sax dañuy taxaw déggu kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko moom la daal di yëkkati daal di ñëwaat.
Tey la ñu war a gën a farlu nag, tey la ñu war a gën a takk ndigg yi. Balaa may dugg ci waxu pôle bi ci boppam, dinaa wax tuuti ci leeral yenn mbir yoo xam ne pour man lu am solo la ci li ñuy liggéey. Bu ci njëkk mooy jub, jubal ak jubbanti. Mbokk yi, loolu il faut ñu koy fàttali saa su ne, ñu koy fàttaliku, parce que bu dee dañoo xeex ba egsi fii, ay bakkan rot ci, ay nit dem ci kaso, ay nit ñàkk ci ay cër, ay kër yàqu ci, liggéey yi yàqu, ba Yàlla andi ñu fii, lenn rek la ñu mën a def ne sacrifice yooyu yëpp jaroon na ko, mooy saa suñu xëyee rek ak ngoon balaa ñuy tëdd, nañu xayma suñu bopp, xool ndax bés bi ñu dund tey, bu dee dañ ñoo dénkoon lenn ci responsabilité, est-ce que def nañ ko ci jub ak ci jubal ak ci jubbanti? Noonu rek la ñu mënee rendre hommage ñi nga xam ne seen bakkan rot na ci. Ba tax nag poste bi maa ngi ci log lu bari, na seen xel dal. Su ma waxee nag waxu jub, jubal, jubbanti, mooy li xew ci réew mi depuis 1960, waaye rawatina nag at yi ñu wees. Yéen ñëpp xam ngeen li fi xew doy na war. Ñu jël alalu réew mi, ay nit jël ko, waxuñu ay millions, waxuñu ay dizaines de milliards, waaye ay centaines de milliards la nit ñi rawale. Démb rek dégg ngeen kenn koo xam ne mbokk la ci ki fi newoon jiitim réew, dégg ngeen wax yi mu wax démb. Te loolu xanaa da koy révéler rek, waaye lu ñëpp njort la wala lu ñu xam la. Ma bëggoon nag, dafa am lu ñuy doxal ci réew mi, ànd ak seeni journaliste, ànd ak seeni waxkat ak seeni bindkat, te lépp objectif bi mooy ñu fexe ba banaliser. Banaliser mooy nga neenal, ñu gëmloo nit ñi ni suñu la nee diw jël na 1 million garaawul, suñu la nee diw jël na 1 milliard garaawul, suñu la nee nit jël na 100 milliards garaawul. Moo tax scandale yi dañ ko daan dégg chaque jour, nit ñi waxtaan ci 2 fan, 3 fan, 4 fan, ñu jàllale ko noonu, waa ji dem jël xaalisam génne ko réew mi.
Yóbbu ko ci ay banque offshore, denc ko fa. Mais est-ce que xam ngeen 1 milliard lan la mën a faj ci réew? Ñaata école yoo xam ne tey abri provisoire la, 1 milliard mënoon na ko régler? Ñaata dëkk yoo xam ne tey am nañu problème ndox, 1 milliard mënoon na ko régler? Ñaata jeune la ñu mënoon utal ay liggéey ci 1 milliard? Waxuma laa nag bu ñuy wax ay milliers de milliards. Moo tax loolu bu leen kenn, parce que dañ ko tàmm dégg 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 ba nit ñi léegi dañ ko neenal. Ku dégg détournement sax da naan ah ñoom la rek. Moo tax faw rek ñun bu ñu échoué loolu, ñun bu ñu doxee ba échoué loolu rek, dafa mel ni échoué nañ lépp. Mooy fexe ba réew mi, ñoom Cheikh Tidiane Dièye ñii, ñoom Alioune Sall, ñoom Yankhoba Diémé, ba ci man mi Ousmane Sonko, ba ci président Diomaye Faye, kenn ku ne xam ni lii ñu la jox dañ la ko dénk, nga war a yem képp nag ci lañ la fay, waaye loo ci jël lu dul loolu rek yoon war naa mën a dal sa kaw. Loolu defuñu ko parce que dañoo bañ Masamba wala Mademba, waaye réew mi la gën a baax niñ ko yoree ci fànn woowu moo la gën a développé. Moo tax solos am majorité écrasante Assemblée nationale bokk na ci li ngeen dégg ñu ne haute cour de justice. Loolu dàqantewul nag ak dossiers yi nga xam ne commencé ngeen ko dégg justice di ko def, waaye képp koo xam ne tey jëloon nga alal réew mi ci dudul yoon ak koo munti ne, faw rek alal googu nga delloosi ko, faw rek nga delloosi ko, parce que alal googu moo waroon defar tali yi, moo waroon defar poste de santé yi, moo waroon defar hôpitaux yi, moo waroon defar école yi, moo waroon jox ndaw ñi liggéey. Benn nit ñëw toog ci jàpp ñàmburam foog ni loolu mën naa wéy. Loolu ñu boole kook nag yorin gu sell. Réew da nga koy yor ci yorin bu sell, mooy alalu réew mi ñu bañ koo pasar pasare, ndax état Sénégal lañ ci yàq ci alal bari na. Bi ngeen ma déggee temps yële ma woote primature daal di génne benn circulaire. Li may wax nii dafa am solo de. Gis nga yu ndaw yooyu ñuy xeeb moo ñu wutale ak réew yu développé. Nga ñëw ci état ñu ne la benn nit mun na yor 50 oto, bii otoom la, bii mu jox ko jabar ji, bii mbindaan bi suy dem marché. Benn nit, benn nit. Wala soo duggee ci bureau yi, bureau bu nekk am na télé, am na machine à café, am na lii ak lii ak lii. Loolu yëpp ay milliards yi milliards yu ñuy yàq la ci année. Gis nga yoo jëlee réew bu mel ni Norvège, réew mu la gën a mën a saytu loolu moo la ëpp développé.
Ousmane Sonko njiitul Pastef les Patriotes, kaddu yi la daal di xamle foofee ca Mbàkke, mu nekk ay kaddu yu daal di am solo, waaye tamit mën nañ ne force de frappe bi nga xam ni def na ko saa su ne ci leen li nga xam ni la di tund Sénégal yile. Ginnaaw bi nga xamee moom njiitul Pastef les Patriotes gile mu ngi commencé di dérouler campagne am comme ni ko ñeneen leader yi di defee, waaye gis nañu bu nekk fu mu dem fu nekk mbooloo bu takku takku moo koy daal di topp. Waaye gis nañ tey jii Mbàkke mbooloom bi ko takku jéggi na dayoo ba nga xam ni kenn xamul lu mu daal di toll. Waaye ci loolee moom njiitul Pastef les Patriotes bi lee daal di leeral lépp li nga xam ni pare nañ ko ci jëmee ko ci li nga xam ni moo di taxawaay, waaye tamit jëmee nañ ko ci defar réew mi la, waaye jëmee nañ ko ci assemblée bii di ñëw, waaye tamit jëmee nañ ko ci li nga xam ni saa su ne jub jubal jubanti bi nga xam ni ñoom ñi leen dañ ko daal di woote. Te loolee pour mu am ngir assemblée bii di ñëw, ñii sénégalais yi askan bi ñoo ci mën a jàpp bu baax a baax. Ginnaaw bi nga xamee fal nañ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye à 54%, waaye dafa nekk ay enjeux yi nga xam ne saa su ne dafay am ci langum politique, rawat na ci li nga xam moo di ay élections législatives. Loolee pour mu ñu mën a am mbir assemblée, faaw askan bi génn massivement daal di voter.